Particularité bu la sunu borom defal. Sëñ Modou Awa Balla moo juboo woon ak sunu borom ba jaan bu mattee bu ko nee bàyyil mu bàyyi. Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké Daaru Muti ba doon un état moo yore woon kon mbirum diine bi. Serigne Cheikh Khady Mbacké jëf, Amadou Samb wax na ko, lim fi jëf ñëpp gis nañ ko. Moom Serigne Abbas mi nag moo doon mbayum borom Daaru Muti bi. Monsieur le ministre, daaw dama la wax ni la borom Daaru Muti, gis naa journal officiel bu France le 11 novembre 1938, le président de la République française jël décret décoré ko moom Serigne Modou Moustapha ci ordre national du mérite agricole. Li may wax ren nag mooy dama gis benn journal bu ñuy wax Le Temps, mu doon génn ca France ci weeru mai 1933. Yaakaar naa ni seen article boobu moo taxoon ñu décoré borom Daaru Muuti, ndax journal ba dafa bind wax ni béykat yi nekk Sénégal en 1933 dañu jaay seeni gerte ba jaay seenu jiwu. Mu bind le ministre des colonies ni ko yaakaar naa ni Sénégal ren du ñu ji gerte ndax dañu jaay li ñu ñoraloon, jaayale seenu jiwu. Benn yaakaar laa am, l'unique solution c'est Ibra Fati, le marabout de Darou Mouti. Ci moom la ñu mën a yaakaar ni ci moom la ñu mën a jëlee aw jiwu, te li ñu jox la te li ñu soxla muy capital semencier bi 60 tonnes lañ. 1933 borom Darou Mouti moo leen jox 60 tonnes mu doon capital semencier bi, ñu séddale ko ci province yi ak chef de canton yi. Kon loolu information la boo xamante ni bii Serigne Abbas dafa donn borom Daaru Muuti ci mbay, ndax dafa dem ba dandu Daaru Muuti gannaaw ba mu daan ànd ak magam Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké fii ci Cameroun, dafa dem ba dandu Daaru Muuti 300 kilomètres ak fanweer, def fa daara, di fa bay, di fa taalibe, di fa tarbiya bokki taalibe yi. Kon loolu mooy information bi ma doon jox presse bi ngir ñu jàllale ko, ndax je suis le chargé de la presse. Kon nag il faut ma jox leen information bi ngeen jàllale ko.